De l'évolution, de l'éducation, de la santé du Sénégal. Arrêtons à un moment donné. Tout n'est pas parce que je ne partage pas l'idée de Mame Mbaye que ànduma ak Mame Mbaye. Sénégal mooy priorité. Bu duloon Sénégal, ñun ñëpp, kenn ku ci nekk doo fi toog. Te Sénégal bu yëngoo, ñun ñëpp amuñu fu ñu jëm. Nañu waxante dëgg.
Yow Côte d'Ivoire ngay dem.
Man mënumaa dem foofu. Bu ma demee foofu, ñu tëj seen frontière, aw ma carte bu ma fay yóbbu ci ñoom bi.
Te ñun sa sénégalaise.
Sénégalaise laa. Sama réew bu nar a yëngatu, fii lay toog. Kon à un moment donné, qu'on arrête.
Arrêté leen. Asma nee na ngeen arrêté. Arrêté leen li ngeen nekk nii, génn leen ci li ngeen nekk. Mënuñu réew moo xam ne nii yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, boutique yi tëj, magasin yi tëj, école yi tëj, Hôpitaux yi mënoo fa am accès.
magasin.
Ndax lañ coowal politique du leneen nag.
En tout cas.
La de suñu politiciens yi dañ ñoo amee.
Des manque à gagner, des pertes.
Dañ ñoo amee.
Nañ wut ay
Les politiciens yi.
Bu ne état de jëm a xool.
Les politiques professionnels.
Il faut régler le problème.
Waaw, Pape Bokar Diallo du 18e arrondissement, analyste politique, nee na si l'État est faible, nous allons tous périr, et s'il est trop fort, il nous écrase.
Voilà.
Il faut de l'intelligence pour gérer cette situation.
Mooy juste
C'est ce que l'État Voilà, loolu am solo.
Juste milieu bi may wax.
Si ils veulent régler
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, acca ñu waxtaanee fii réew mi toll tey. Du ñu yëg ci kaw tribune bi, dañuy démarrer parce que police maa fekk la bëgg. Le témoin nee na ñun ñëpp ay témoin lañu. L'histoire retiendra que ne 2023 bi ñu tolloo tuuti ci ay ñu yegg ci élection présidentielle yi, daanaka examen yi dikk na ba noppi, dañoo tëj classe yi ca foofee nga xam ne moo di Sédhiou ak Ziguinchor. Le témoin ne ni moom moo koy dëggal ci wàllum jàng mi, les raisons d'un état d'urgence scolaire à Ziguinchor et Sédhiou. Si ma wax na ko, communiqué yi ñu gis amul benn raison bu nga xam ne avancé nañ ko si. Lan moo sabab ñu ne ndongo yi toog leen seen i kër foofee sa Sédhiou ak sa Ziguinchor?
La communication a horreur du vide.
Ah kay. Parce que nag nit ki boo nekk toogal sa kër, di nga wax lan moo tax mu toog këram. Lu ko may yaa ngi koy tooñ.
Blanc.
Lu mu ci man ci doon foofee daal sa Sédhiou ak Ziguinchor, jël nañu dogal, dakkal nañu fa jàng mi en attendant ba le 25 mai. Yéen kaay bi daal di siy dikk. Le Témoin moo joxe boobu lépp xibaar. En tout cas lu mu ci man di doon def ba tey ci xibaar boobu jëm ci wàllum njàng mi, L'Observateur daal dina ci dikk ba tey. L'Observateur dikk ci ki nga xam ne mooy absence réapparition bu leader bu Pastef, dikk ci jëm ci na mu nekkee woon sa Ziguinchor, kenn gisu ko woon, kenn xamuloon fu mu làqu, mu jékki-jékki génnaat. En tout cas yéenekaay bi nee na di L'Observateur faire penser que c'est une intouchable, c'est un intouchable qui a l'onction tactique, donc tacite des masses. Yéenekaay bi daal na si def ko entre guillemets ci mbiru Ousmane Sonko ba tey. Vox Populi ñëw na jëm ci Pape Amadou ak Keita. Nee nañu nag la ko faat bal la ñu ko dóor, waaye nag du arme blanche. Xam ngeen ne communiqué bu ministère de l'Intérieur aurait wax, parce que amul dara lu mu leeral, précision ba amu ci woon dane dafa mel ni. En tout cas loolee nag ci boppam dañu ko teg ci suuf, ndax nee nañu certificat de genre de mort bi dafa weddi la ñu dëxal ci communiqué bi, maanaam bal la ñu ko dóor mu faatu. Yéenekaay bi daal dina ci dikka. Ñu yëg ci kaw tribune bi cette fois-ci, yéenekaay groupe des médias, présidentielle 2024. En tout cas Obama daal nee na président Macky Sall, lii nga nekk daal su ma sañoon nga jóge ci, bu fekkee mi ngi sa xalaat it nga sañ koo baax muy ñetteelu mandat. Loolu moom ci boppam Obama conseillé na ko. Benn mission secrète nag fu mu nekk nii ñu ngi ko teg ngir nag xeex troisième candidature bi wala troisième mandat. Yéen kaay bi daal na si dikk. Administration bu Joe Biden moom it li ko préoccupé du lenn lu dul impact ba nga xam ne candidature bu président Macky Sall mën na ko def. Washington kon fu mu nekk nii bàyyi nañ ñu xel. Washington bàyyi nañu xel Sénégal fu mu nekk nii ak coow li fi am, rawatina présidentielle bi nga xam ne dikk nañu fa ba noppi. Dossier Ousmane Sonko, une plaie dans le nombril du pouvoir. En tout cas nguurug Sénégal bu nit jàppale ne kon fu mu nekk nii mbiru Ousmane Sonko yi de góom la sa jumbax ba, góom la sa jumbax la, te góomu jumbax nag wax fa dëgg du gaaw a wér. Dafa am noo koy dina wér nag, mën nañ ko faj, mais dafa am noo koy feje. Moom la ñuy wax Fabrice nekk du góom yëpp ngay jël rek jël alcool taf ca. Am na yoo xam ne góom yoo xam ne carte rek doy na ca. Am na góom yoo xam ne ah.
Faaw nga ñaw ko.
Mën nga jël ah. Am na miir wis, xam nga miir wis bu la xoosee rek mën nga ko bàyyi noonu, ngelaw li wowal ko.
Baatu wolof la rek.
Góom bu nekk.
État xamul baatu wolof.
Am na góom yoo xam ne dafa laaj bandaas.
Baatu masuwaake wala saraxule. État la.
Dóor ci mercure.
Waaw, am na góom yoo xam ne mercure rek doy na ci.
Mais am na góom yoo xam ne góomu nawet la.
Kii nga ciy def.
Xam ne permanganate moo si.
Permanganate, waaw.
Yéen a gars ne lu mu ci mën di doon, dossier Ousmane Sonko bii de, bu doon nguuru Sénégal nit la, góom la ca jumbax ba. Ban xeetu góom la nag? Yéen a kaay dikk na ca, dikk na également ci faatu Pape Amadou Keita mi nga xam ne sa kër Mbay Fall, baayam nee na yàqal nañu ko avenir am. Yaakaaram la woon, yaakaaram la woon, ndax bu ne goo xam ne nii école de ko fa ràññeeku woon la, ay résultats yi baax, dem teel a jàngi, kër ga moo daan njëkk a yeewu jàngi, wàccaat ñibbisi. Nee nañu nag faat nañu li doomam, faat nañu yaakaaram. Lu njiit njaak, ñaar ñi ñoo di njaak. Kenn kam nee na mooy président Macky Sall, keneen ka moo di Ousmane Sonko. Nee na ñoom ñoo di njaak. Jamono joojee de, wàllum njàng mi, en tout cas mouvement bi ëmb kan jàngalekat républicain yi, ñu ngay ñaawlu secteur njàng mi nga xam ne dañu ko politiquer. Nee naa leen politique bu mu duggee ci l'école bi ba léegi ngay gis loolu luñ mës a gis ci école yi. Luñ mës a gis ci école yi. Jàngalekat yu bari yi nga xam ne dañuy militer, yemuñu seen activité politique sa siège ba, déedéet, dañ ko dugal ci l'école, ci classe yi. Xale yoo xam ne seen yoo nekk, amuñu sax carte électeur, amuñu carte d'identité, xamuñu nu ñuy voté, nga leen di manifester loo. Ñooñu duñu mën nañu la apporter dara au fait. Bu fekkee rek ay électeur nga bëgg, manul ne. Donc boo leen sacrifier demee, mi ngi mel ni sa doom nga sacrifier, ndax yow jàngalekat bi doo nangu ñëw jël sa doom nekk demal ci terrain bi nga dem manifester, mais doomu jàmbur yi nekk ci classe nga bëgg dem yóbbu leen ñu manifester, tegoo ko fenn. Yéen kaay daal na si dikk na également ci F24 bi nga xam ne ni ñoom dellu ñu ginnaaw de, dellu ñu ginnaaw ci seen manifestation yi ñu nekk, ndax jàppaat nañu beneen date. Démb la, tey ji la ñu bëggoon woote mobilisation bi, dañu ko daaxaat ba beneen. Khalifa Sall nag fu mu nekk nii delluwul ginnaaw, moom it nee na parrainage bii, wax fa dëgg, dañu ko fi war a jëlee, ñëpp dañoo war a bokk. Moom dafa war fàtte ne dossier am du affaire parrainage.
Waxul fi dara.
Dossier am du affaire parrainage, moom la koy xaar du parrainage.
Waxul fi dara.
Waaw, nay leer. Jamono joojee ba sur le jour nee na Ziguinchor école dañu koo tëj, hôpitaux yi nga xam ne manifestation ba amee kenn mënta dem. Loo feebar feebar feebar, manifestation bu fa amee doo dem.
Tu as vu ça?
Doy na waar. Du l'école yi ko toor, en tout cas école yi de Sédhiou, Ziguinchor ba le 25 mai dañu ko tëj. Ay jàngalekat yu nga xam ne ñooy dem sa jululu génn ay élèves, inspecteur ba mu ngay alerte. Du suñu kàddu nag, loolee mi ngi xew sa yéene kaay bi daal na ciy dikk. SAMES nee na accès aux hôpitaux bloqué par des manifestants, les malades exposés à des grenades lacrymogènes. Xam nga ne li doy na waar, feebar rek ñu ne déetuwaay ñu dolli la sa lacrymogène yi nga xam ne dégg na am na si bu bees bu génn boo xam ne bu la duggee, bu la duggee.
Ba pare il faut ñu xool naka lañ koy gérer.
Waxuñu la kenn.
Non, non. Ah waaw.
Nan lañ koy gérer?
Effets collatéraux.
En tout cas Mardi xam nga ne moom la ñu woote waat procès bi.
xool.
Mardi. Donc comme ça mardi Ousmane Sonko nee na mën na ñëw bu fekkee teg na ay conditions. Une liberté totale de mouvement. Ñu bàyyi ko wottu kaaraangeem, xool ni ñu koy gérer, dana ca baax. Loolu bëgg na ko. L'exclusif ñëw ci Parti socialiste. Coow am na fa. Xam nga ne kon dañu woote woon ab ndaje bureau, waaye nag dañu ko mujjee dàqandi. Ndaw yoo fa ñëwoon ngir nag dikk renfort Serigne Mbaye Thiam, nee nañu kii di Aminata Mbengue Ndiaye leen dàq ci siège bi.
Waaw.
Ne leen acca sa biti.
Beñe.
Ca biti.
Ndax la.
Beñe.
Ca biti. En tout cas ñoom ñëpp ñëwoon pour, en tout cas dikk nañ fa daal doon def seen kii.
Beñe.
Aminata Mbengue Ndiaye dàq leen.
Acca.
Yéene kaay bee ko wax nag du samay kàddu de.
Bu dee bokkuñu ci ñi ñu convoqué réunion.
Xale du fi ñu.
Nee na bureau politique bi dañ ko renvoyé. Ndaw yi bëggoon resté fustiger peut-être li nga xam ne mooy manifestation yeex yooyu.
Xale du fi cëppi cëppi.
Dañu leen dàq. Grand place ñëw ci troisième mandat bi, bilan bi, tension politique, judiciaire. L'honorable député Souleymane Ndoye, sama mbokkum député bu Tëngéej bi. Waaw Simon, en tout cas sama mbokkum Tëngéej bi, lébu bi, Jules Ndoye, nee na fu mu nekk nii débat bi mën nañ ko teg ci suuf, ndax bu dee candidature bu président Macky Sall, loolu yoon réglé na ko ba noppi, ci moom la des. Kàddoom la ñuy déglu. Député Souleymane Ndoye def mobilisation bu mag, sàkku Benno Bokk Yaakaar sa Tëngéej ñi joxante loxo. Coow li mën naa dakk na ku nekk joxante loxo ngir nag foofu, en tout cas ci département bi, ñu am fa ndam, ndax nag bu dee Benno Bokk Yaakaar moom Tëngéej ñoo fa amoon ndam de, ah mais local yi dañoo daan woon.
Ba xalangu.
Ba xalangu. Mais ñoom nee na loolu ci boppam la ñu bëgg rectifier, moo tax def na mobilisation bu mag foofee nga xam ne moo di sa Tëngéej. Candidature bu Macky Sall est juridiquement et politiquement recevable, moo ko wax Souleymane Ndoye. Le jeu démocratique implique le respect de la position de l'autre.
En tout cas, loolu moom la wax Souleymane Ndoye: l'opposition doit être intègre dans ses hypothèses que le président Macky Sall donc sera candidat.
Très bien.
Jules Ndoye moom moo xam ne loolu ci mobilisation triple XL bu nga xam ne moom la woote.
Très bien.
Bàyyi sama mbokkum Tëngéej bi.
Très bien.
8h03.
Mais moom député la bu nga xam ne wax fa dëgg neex Yàlla, moom soxlawul oto am. Foo ko fekk sa Tëngéej day doxantu, moom nëbbatuwul ah.
Très bien.
Sama mbokkum Tëngéej la, day doxantu.
En tout cas,
Soxlawul oto am. En tout cas moom Souleymane Ndoye loolu la wax.
Aywa, aywa.
2024, ku mën sa morom duma.
Waa léegi waa, mais jëlal le point sax.
Waaw, très bien.
Ah, après ñu xool. En tout cas si ndaje moomee sax, ku ñuy wax Lindor tamit nee na foofu Tëngéej ñu nangu ko fa yëngu-yëngal de, nay leer. Lindor Fall nee na kenn du fa yëngu-yëngal, ñoom ndaw ñi takku nañu taxaw ngir protéger seen dëkk. En tout cas foofu kenn du fa yëngu-yëngal, Lindor Fall moo ko wax. Le Point dafa ñëw ci semaine du numérique, Sénégal Connect door na en grande pompe nag, grande pompe bu nga xam ne ni daanaka manifestation bu mag, connexion toujours stable. Moom dafa fa ne naak la connexion stable naam déet. Le ministre maître Moussa Bocar Thiam connecte le président Macky Sall avec la jeunesse, ndax nag ndaje moomee profité nañu si waxtaan ci la nga xam ne rek mooy jubbale ndaw ñi ak nguur gi. Waaye nag wàllum connexion bi daal, en tout cas ña nga ca.
Très bien.
Ña nga ca de.
Merci beaucoup.
Semaine numérique la woote.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Ana lu gën a fës ci xibaar yi moo di sa Ziguinchor ak Sédhiou. Loolu moo ci gën a fës tey jii daanaka l'actualité bi, ndax nag nee nañu dañu dakkal njàng ma ba le 25. Foofee dañu ajandi cours yi ba le 25. Décision la bu nga xam ne ni daanaka inspecteur yi académie yu Ziguinchor ak Sédhiou ñoom ñoo ko jël. Loolee nag tiital na kuréel gi ëmb kon waajuru ndongo yi, étudiants yi, ba ci société civile bi, ndax Union nationale des associations de parents d'élèves du Sénégal nee na dàq ñu benn yoon porter plainte ña nga xam ne la ñu njort ni ñoo sookeem manifestation yi nga xam ne moo andi ay gàllankoor ci wàllum njàng mi. Wàllum napp mi daañ ko waxtaane sa Thiaroye sur Mer. Foofee ay nappkat nee nañu il faut ñu boole leen, impliqué leen ci saytu gu ñu bëgg a defaat ci code de la pêche bi. Sa Joal également ay nappkat lañu, ñoom dañoo jàpp ni monofilament bi nga xam ne moom la leen bëgg a tere dana metti lool ci ñi di yëngu ci pêche artisanale, ndax nag ñu bëri kon su boobaa mënees nañu rek ak seen i gaal te xam ne dootul ñu bokk ci napp mi. Tàggat yaram ñu war koo waxtaanee ba tey moo di final bi nga xam ne tey jii la, tey jii ci guddi, Sénégal Maroc U17. Mu mel ni kon ña nga ca yéenekaay bi tam, maanaam sax yéenekaay bi tàggat yaram dañ ci ànd ak Soxna Fall, suñu envoyé spécial foofee sa Algérie, ndax gaañaa nga nekk ca wàccaay la. Loolee la ñu saa toftal ñu fës kee ne ko ndar keppex li yéenekaay xëy dëxë njax mantulaay ci bundoy faram fàcce gi Simon Faye, Mamadou Fofana.
Voici Trafic News.
Allo Abba.
Oui, allo Asma.
Noo def?
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Jaajëf waay.
Ah, ana circulation bi fu mu toll?
Voilà, merci beaucoup Asma. Nous sommes passés par les allées Ababacar Sy, yéen ñu bàyyi ko rond-point Liberté 5 jëm Jet d'eau, foofu la pas trop de soucis, ah, mën ngeen progresser, seulement intersection oto yu bàyyi ko juste à hauteur du commissariat, foofu commissariat bu Jëppal tax na foofu la faudra patienter. Bu ngeen ko dépassé, yéen a ngi koy jaaree sur mooy Dakar Sacré-Cœur hôtel intersection foofu la aussi. Yéen ñu bàyyi ko du côté de la boulangerie jaune, foofu la ak le reste des travaux du BRT tax na ba da ngeen xaw a ralentir romb si kër góor gi Score Liberté boo fi egg aussi c'est très très compliqué en ce moment. Oto yi bàyyi ko fi nga moom mooy foofu cité kër góor gi, dañuy croiser ak une file de voiture bàyyi ko stade Demba Diop, ñu bàyyi ko Grand Dakar ak ñu bàyyi ko fële nga xam ne nag moom mooy boor école de police, ñoom ñooy transité par là. Tax na ba xat na ak travaux yi, da ngeen di xaarandi police doxale nuy mel, dañuy bloqué ñii ñu bàyyi la ñu circuler. Su ko defee nous avons progressé sur l'avenue Bourguiba hôtel école de police, foofu lay jëm fi nga xam mooy échangeur bi, ça ralentir, rawatina véhicule yu bàyyi ko ci VDN bi, ñi bàyyi ko ci fi nga xam moom mooy Mermoz ak Corniche ba, ñoom ñëpp ñooy converger vers Score Liberté, foofu lay xaar leen fa ay ralentissement, Asma Khadija.
Jërëjëf Aba Diatta. Kon mi nga ko mën a sañ doore xibaar yi ak tey ajuma, ndongo yi demuñu école sa Sédhiou ak Ziguinchor, dogal la boobu bu ñu jël si école yëpp ñu nekk si diwaan boobule, Mambay.
Mu ngoog, diwaanu Sédhiou la lu mu ci manti doon, comme ni nga ko waxee rek Asma, alxemesu tey ji la ñu ko door. Ah, ndongo yi duñu ba ajuma la ñu ko fës ne la ñu ko door ba alxemes 25 ci weeru mai, daanaka jàng du am foofee sa diwaanu Sédhiou. Dogal la bu nga xam ne autorité académique yi ñoom ñoo ko jël ngir dakkal njàng ma. Mi ngi concerné école yi, établissement yi, centre de formation professionnelle yi. Bataaxal la bu ñu siiwal, inspecteur d'académie ba bu Pape Gorgui Ndiaye moom moo ko xaatim. Lu ni mel la ñu nemmee ko également sa diwaanu Ziguinchor, ndax nag foofee.